Dégg nga?
Waaw, léegi waaw, il faut ñoo xam am temps de bu ñuy terminer, ndax débat bi la tàmbali wooy mooy dama ne ko ñu mu indil ma fa sufiyanke yi gëmee ne lépp Yàlla la, mooy wax dëgg lu jot, loolu mënu koo indi. Yeneen lay wax.
Ah, mais Indil naa la ko.
Waaye déglu, pare nga nag, noppil nag. Mu indi fa kullu abidin ba pare bëgg cee dugal atay képp kuy jaamu, fa kullu abidin, képp kuy jaamu, waxut bépp mbindeef de, kuy jaamu ba pare saajid, yow sujjóot gi rek nga yem, abid gi nag wala maanaam jaamu Yàlla moom sujjóot kese la.
Xoolal, fa kullu abidin aw sajidin li gayrillah fi Zahiri fama sajada wala habada illa Allah.
Doo déglu. Illa lillahi.
Mais yow C'est-à-dire Mais lu tax dëkkuwoo Ibra Faty?
Illa lillahi. Illa lillahi la, du illallah.
De ma ni waaw, ok, d'accord, waaw, d'accord, attends, attends, je me tais, d'accord, xaaral ma.
Dégg nga ni muy yàqee kii illa la sujjóotalu, sujjóotu lu dul ñeel Yàlla. Wax ji xool leen fi mu tàmbalee, page 334. Dañoo laaj Cheikh, dane wa saaltu radiyallahu anhu an xawlihi qul in kuntum tuhibbuna laa. Lii la doon leeral aaya bii di wax ne Yàlla ni muy bëggee bokkut ak ni jaam bi bëggee, lu mel ni shiddatul mayli wa sax fi bi shay'in, maanaam bëgg dara ba mënatoo koo bàyyi ak róoc noonu, loolu moom dafa jomb ci Yàlla. Fa haadihi kulluha mustaxilatun, dafa jomb fi xàqil xàq, ci àq Yàlla suñ borom. Tàmbali def différence ci nit ñi. Léegi bu doon dafa gëm ne képp ko jaamu Yàlla ngay jaamu, loo tax muy wooyee ñi ay kaafir, di wooyee ñenn ñi ay al akabir, ñi nga xam ne seen mbëggeel ñooy borom xam-xam yu mag yi? Mu ne wa amma mahabbatul xalqi lillahi subhanahu wa taala fa hum aydan fiha ala maratiba. Mbëggeel gi jaam ñi, xalq, mbindeef yi bëgg Yàlla ci ay martaba, ay degré yu bokkut la. Al akabirul a'lawna mooy nit Yàlla yu mag yi nga xam ne fa hum biha xarxa fi bixaari tawxiid, dañoo lap ci géeju tawxiid. Moom laa leen njëkk a indil de, muy def différence entre jullit ak yéefar. Mu parewaat indil leen beneen boo xam ne nii ñooñu mooy ñun ñii. Wal mahabbatu saalisatu hiya mahabbatul imaani billahi taala, mooy yi ñuy jàng ci téere yi, al imaanu billahi huwa nangam, imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi anna wujudu xaqiqu. Mu indi nag wal mahabbatu rabiatul amatu wa hiya lil kuffaari, yéefar yee ko moom, yéefar yi. Waaye léegi kuy jaamu Yàlla dana la tuddee yéefar? Waaw, mu ne ñooñu dañoo bëgg Yàlla, mais dañoo juum jaawale affaire bi. Yow am na neneen noo tuddee affaire bi. Xoola léegi li concerne yéefar yi rek laay leeralaat ba xam ngeen xam ne Aboubacar Yàlla la weddi, weddiwut Cheikh. Fa innahum yuhibbuna Allah, dañoo bëgg Yàlla taxalaa mahabbatal uluhiyyat. Loolu nag bokkut ak mahabba gii jullit ñi bëgg, uluhiyya gii la, maanaam Yàlla moo nekk fépp. Sa nurihimu ayatina fi laafaaqi wa fi anfusihim. Yàlla nee na yéen ñëpp dinaa leen wan samay mandarga, ba ci seen bopp dinaa leen ko ci wan. Wa fi hatta yatabayyana, ba mu leer neen lañ nañ ne annahu huwal xaq, annahu huwal xaq, Yàlla mooy dëgg. Lu tax? Lima huwa alayhi min kamalil uluhiyya, Yàlla moo mat, Yàlla moo mat, wa humumiha, daje daj fépp, matale fépp, général. Ila annahum muxtalifuna fi hadhihi al martabati, ñoom yéefar yi sax bokkuñ. Minhum man ahabba laaha taala maa maarifatihim, am na ñu xam bi uluhiyatihi, am na ñu xam ci uluhiyya ak suñ borom gi dara, am na ñu xam ne Yàlla existe na. Kal yahudi, yahudi xam nañ Yàlla, xam nañ ne Yàlla lu am la, waaye dañ koy bokkaale di ko wutali doom ak yooyu, looloy seen problème masalan. Wa minhum, am na ci ñoom nag man ahaba laa xalatan, ñooñu dañoo juum, ñii dañoo def erreur. Minhu bi nisbati, da ngaa defe ne kii jaamu garab gi, garab lay jaamu. Boo ne ko woon lii lan la, du la wax lii garab la, lii Yàlla la la lay wax. Kii jaamu teen wala muy jaamu ay xàmb wala muy jaamu nit, dana la kii mooy Yàlla, lii la lay wax. Moo tax nee na bi nisbati, ñu askanale. Am na noo ko waxee ci français, même li arabe bi wax ak li français bi wax bokkut. Ñu askanale lay tekki. Al uluhiyya, Yàlla gi Yàlla nekk Yàlla, dañ koo askanale li xëyrihi, keneen ku dul Yàlla. Kii kay wax na la ne lii moo tax ñoom ñu nekk ay yéefar. Waay waay waay, sëñ bi, man du ngeen ma dimbale ci kii. Billahi, wax ak naata xoona moo gën a métti. Illa anna al xaq subhanahu wa taala, tajalli gii ngay wax nag dama lay indil, nekkul tajalli bi zaat. Loolu Cheikh da koy firi feneen. Loolu xoola, maa ngi ci page 339. Bu ngeen soxla ay leeralaat, mën a naa fi ñëw, wala ma bàyyi ba lii jeex ma indil leen loolu li Cheikh di wax. Yàlla dañuy def différence bi ak jëmmam ji ak martaba bi. Yàlla ci martaba lay tajallee, di feeñal ay mbiram, di feeñal yërmande ci turu walillahi lasmaul xusna fad'u biha, arrahmaanu muy feeñal yërmande àdduna, rahim di feeñal yërmande alaxira, alxafaaru di feeñal njéggal, dégg nga, allatifu di feeñal ñeewantu ak yeneen ak yeneen. Loolu la ñuy wax ay tajalli. Bu ñu waxee tajalli, nekkul ay moom du wax lu mu xam.
Wa minhum man ahabba Allaha taala galatan minhu, dañoo juum, bi nisbatil uluhiyati li ghayrihi, illa anna alxaqa subhanahu wa taala tajalla lahum fi tilka al albaasi li kamali uluhiyatihi fa ahabbuhu. Looloo tax nag ñu bëgg loola, wa abaduhu, ñu jaamu ko. Lu tax? Waaye loolu min haysu laa yash'uruuna, ci erreur, yëguñ ko. Fa lawla annahu tajalla lahum fi tilka al albaasi wa jadabahum bi dhalika tajalli illa mahabbati al uluhiyati ma kaanu yaltafituuna ila tilka al awsaani. Xërëm la leen tuddee, loolu ay xërëm la. Xoolal lii yow, del wax baa di wala an yamullu biha fadlan an yaxbuduha. Fa hum, ñooñu Yàlla lañ doon wër, muhibbuna Allaha abiduna lahu, Yàlla lañ doon jaamu, min haysu laa yash'uruuna nag daal di jaxase affaire yi, yëguñ ne xërëm la ñuy jaamu. Mu ne nag lii moom la Yàlla wax ne ñëpp dañuy sujjootal Yàlla. Wa hadihi al ibadatu hiya al mu'abbaru anha bi sujjoodi kërhan, sujjoot boo xam ne nii malgré eux la. Loolu la ñuy wax kërhan, mooy loo sib, li ngay xam ne nii li ngay def defoo ko ci sa teey gu bakkan. Fil ayati, Yàlla nee na, xaala subhanahu wa taala, walillahi yasjudu. Yàlla mooy wax de, yow yaay weddi Yàlla de, lii Alxuraan la. Wa yasjudu, dana sujjoot, lillahi, ñeel Yàlla, ñeel Yàlla. Waxut dana sujjootal Yàlla ak dana sujjoot ñeel Yàlla, mën naa nduróo, mais am na benn nuance, loolu mënoo koo firi yow. Wa yasjudu, dana sujjoot, lillahi, ñeel Yàlla, ñan? Man fi samawaati, ñi ne ci asamaan ñëpp. Yàllaa ko wax de, wala de ak ñi ne ci suuf. Yàlla nee na man la ñuy sujjootal tawan, moo xam dañ koo def ci lu leen neex, de plein gré, wa kërhan, wala malgré eux. Yàlla nga weddi de, nga ne lii c'est faux. Wa zilaaluhum, ba ci seeni ker, ba ci seeni takkandeer sax Yàlla lay sujjootal. Yow booy sujjootal xërëm bi, sa takkandeer moom ma ngay sujjootal Yàlla. Wa in min shay'in, Yàlla nee na amul dara dara dara, illa yusabbihu bihamdihi, lu dul ne day sàbbal Yàlla. Yàlla nee na lépp dem ay sàbbal, lépp nag, xeer yeeg, nit ñeeg, yéefar yeeg, même xërëm yi ngay jaamu sax dañuy sujjootal Yàlla. Waaye wala asali suba ngoon nag, nee na lii nii moom laa jublu ci lii yéefar yi di bëggee Yàlla, maanaam dañ koo def te defee wuñ ko de leur propre gré, parce que defee wuñ ko ci tawhid, defee wuñ ko ci iman. Moo tax mu indi fa kullu abidin, képp kuy jaamu, waxut kémit, kémit jaamuwut, ate boog ate jaamuwut, aw saajidin, wala kuy sujjoot, ate sujjootut. Waxut ñëpp doomu aadama de, ñaar ñii la wax, ñiy def lii ak ñiy def lii, ñooñu day li gayrillaahi fi zaahiri, fa ma sajada wala abada illa lillahi, bul waxati illallaahi, defa luñ ko kudut Yàlla taxaala, li annahu huwal mutajalli fi tilkal alwaas. Tajalli gii nag laa lay wan. Bu ñu demoon ci page 734, maa ngi waat ci Yàlla ne mosoo liir Jawahirul Maani, mënoo koo liir sax, sa français yu bon yi nga yor rek ñëw di nax nit ñi. Xool leen, Cheikh dañ koo laaj ne daa am benn waay bu wax ne lépp Yàlla la. Maa fi tasatturi fil akwaani min ajabin bal kawnuha, kawnu bi, monde bi, univers bi, aynuha, mooy jëmmi Yàlla ji. Fa maa tara ajaban, lii mënoo koo firi sax yow. Mu ne mahnaahu, li waa ji bëgg a wax, Seex ay firi de, fi haasi tasatturi bil akwaani min ajabin xawluhu bal kawnuha aynuha, daa bëgg a wax ne adduna bi mooy Yàlla, ndax Seex da cee d'accord, da koy dajji. Balil kawnu kulluhu aynuha, ay al wujudul mutlaqu mooy Yàlla. Gis nga wujud gi nga xam ne existence bi nga xam ne mooy existence bi wir. Wa mahnaa kawnuhu aynuha, buñ koy firi nag, xat saaral kawnu laha mir'atan, day mel ni monde bi day mel ni ab seetu, mir'atan, ab seetu, tatara a fii, nga xam ne boo taxawee yow da ngay gis sa bopp ci seetu bi. Wallahi lii boo amul xel sax doo comprendre. Xaaral ma expliquer la. Boo mel ni sa doom boo taxawoon ci seetu bi, xam nga da lay gis ci seetu bi, moom mu gis la ci seetu bi, ñeme naa dem ci seetu bi naan sama papa ngi ne, te fekk yow nekkoo ci seetu bi, sa image moo fa ne. Sa nurihimu ayatina fi laafaaqi ngi noonu. Te loolu ñaata yoon la ko Yàlla wax ci Alxuraan, sëñ bi? Ñaata yoon la ko Yàlla wax? Hal yanzuruuna illa an yaatiyahumullahu fi zulalin min al-ghamaami wal malaykatu wa qudiya al-amru wa ilallahi turja'ul umur. Waa lan mooy an yaatiyahumullahu fi zulalin min al-ghamaam? Yàlla dikkee leen ci kiiraay goo xam ne ni ay niir lay doon. Aw min wara xijaabin, am na feneen fu mu wax loolu, wala ci xijaab, ci ay kiiraay. Damaa jàppatul aay bi fan la nekk. Dara xamu ko waa ji, dara xamu ko laa lay wax. Léegi mu ne kon xat saaral kawnu laha mir'atan, mel ni ab seetu, tataraaha fii, nga xam ne da nga ciy gis sa image, waaye du yow yaa ne ca seetu ba de, yow yaa ngi fee, seetu baa nga ne le, mooy kawnu bi nag. Illaa anna ba'dan naas, ñenn ci nit ñi nag, xaw ya nuuruhu, koo xam ne nii sa leer ci Yàlla mooy al akaabirul a'law na ñi mu doon wax ñooñu, fa shahadal mir'ata, ñooñu buñ jàkkaarloog seetu bi, wa shahadal mutajalli, dañuy gis tajalli yi. Am na lu ma bëgg a leeral sax ci kaw avant muy tontu loolu. Cheikh daa mel ne daa xamoon ne dina am ay meewkat yu ñëw di ko xoola fii. Fal xaqu, Yàlla nee na Yàlla zaatun, jëmm la, wa martabatun, ak martaba, ñaar yii. Waaye nag fa zaatu, nee na jëmmi Yàlla ji nag ay xaybun, xëybu la, laa tunxalu, xel mënu koo xalaat. Aboubacar, déglul, Seex nee na jëmmi Yàlla ji xel sax du ko xalaat, wala tudraku, kenn mënu koo maîtriser di ko jot. Loolu Ñun jëmuñ foofa sax, yow yaa ñuy tuumaa rek de, naan ñii dañoo gëm ne lii mooy Yàlla. Nit ki nee na maanaam jëmmi Yàlla ji sax xel sax àggu fa, xel laa ton xalu, xel du ko xalaat, wala tudraku, defu ko jot ci xam-xam. Wa ma zahara fi wujudihi, li feeñ ci jëmmi suñu borom ji lan la? Illa bil martaba, di martaba gay la, kàttan gi, yërmande ji, ñeewantu gi, njéggal gi. Wa hiya al uluhiyya, uluhiyya gii nag, ah, reer daa jot, damaa am ku may saaf fii de. Uluhiyya gii nag moom la yéefar yi doon toppee Yàlla. Moo tax nga gis Yàlla ne boo leen laajee kan moo sàkk asamaan ak suuf, dañ naan la Yàlla la, te ñooñu gëmu Yàlla di, ay yéefar la di. Nan la ko aaya bi waxeete sax? Man xalaqa samaawaati wal arda la yaqulu lallaahu. Damaa fàtte aaya bi. Léegi gis nga uluhiyya gi boo tax nee na jëmmi Yàlla ji, Seex nee na la sax doomu aadama mënu koo xam. Fal xaqu, Yàlla, zaatun jëmm la, wa martabatun ak martaba. Fa zaatu jëmm jax xëybun, xëybu la, xëybu mooy lu kenn mënta xam. Laa tuxalu, xel du fa dem, wala tudraku, dara du fa dem, xam-xam du fa dem.
Waaw, yow xaaral, yow sa temps jeex na, mais ba léegi may naa la continuer, continuer. May naa la Bu yàgg, continuer.
jeex. Dooli ma kii mi ne dooli ma 5 minutes ma leer. Nee na li feeñ nag ci jëmmi Yàlla ji, ci existence bi, wa ma zahara fi wujudihi, martaba kese li ngay dégg ñu naan tajalli yépp fii la, lii la, lii dara dégguñ la de. Tëjal micro bi. Li ngay dégg ci kii gi yépp martaba gi la, tajalli yi ngay dégg. Yow da ngaa def ne jëmmi Yàlla ji mooy wàcc ci dara. Yooyu tasawuf gëmu ko, yooyu ay meew la rek yu gaay. Wa hiya al uluhiyatu, loolu nag la ñuy wax uluhiya gi. Wal uluhiyatu maxnaaha, moom sax dalaa définir lan mooy uluhiya: tawajjuhul wujudi kullihi ilayhi bil ibadati, jàkkaarloog existence bi ci jaamu Yàlla, wal xudooxi, toroxlu, wa tazalluli, toroxlu, wàcc sa bopp, wal maarifati, wa tasbihi, di sabal, wa sujudi, sujud yaa ngi nii. Fama fiha zarratun xaarijatun an hadha al maydaani, dara génnut ci domaine de définition bi. Lii da nga koo xam. Moo tax maa fi tasaturi bi mu koy firi ki ne bal kaw na xëy na adduna bi mooy Yàlla, mu ne la dafa mel ni lim monde bi dafa mel ni am miroir. Waa ji nag dafa amut xam-xam, ndax illaa anna ba'da naasi xaw ya nuuruhu, ñi nga xam ne seen leer dafa dëgër fa Yàlla, fa shahada al miraat, buñ dañuy jàkkaarloog miraat bi, mooy seetu bi, wa shahada tajalli, ñuy gis tajalliyaat yooyu, mooy yërmande Yàlla geek jaamu gi ñu nga war a jaamoo yu mel noonu. Xoola mu ne fa shahada tajalli fiiha wa man dang fa nuuroo, koo xam ne ni nag sa leer ci Yàlla dafa faible, comme ça genre gii nga xam ne amuñ leer, ñooñu gisuñ loolu de, ñooñu ay waxi dof la ñuy wax. Ra al mutajalli fil mir'aati, buñ gisee manifestation yi suñ boroom, maanaam buñ gisee par exemple Aboubacar nekk ci seetu bi, dañuy defe ne Aboubacar moo ne ca ginnaaw seetu ba, fekk Aboubacar dafa feeñ ci seetu bi rek, waaye boo mbëkkoon seetu bi, seetu bi day toj, Aboubacar ne wut ca biir. Waxala wa wujudul mutajalli xatta alayhi al mir'ata fala yara ghayruhu, ñoom nag duñ gis lu dul loola, ñu defe ne loola moo ne ci àdduna mooy Yàlla. Seex nee na lii mooy seen problème ñoom. Aw xayral xaqi subhanahu wa taala, gisuñ lu dul Yàlla. Fa saaxibu haza, nee na kooku nag, kooku xool leen, wahabis yi dañ doon dagg lii di wax ne Seex a ko wax. Seex nee na kooku, fa saaxibu haza, kooku yaqulu, mooy wax, il dit al kawnu kulluhu huwa Allahu taala. Nee na kooku mooy wax ne monde bi mooy Yàlla. Waaye kooku Seex da ngaa ànd ak moom, mu ne fama fiihi xayruhu, dara nekk fi lu dul Yàlla. Koo koy wax loolu, lu tax mu wax ko Seex? Mu ne li dux fi nuur yi, ne leeram ci Yàlla moo feebal, waaye warta wax loolu. Moo tax shaahir bi wax ne yaqulu shaahiru fi hada falam yabqa illa la, dara desu fi lu dul Yàlla, la shay'a ghayruhu, fama sama mawsulun wala sama ba'inun. Lii xamoo ko.
Waaye noppi rek yow, boo paree rek nga wax ma.
Su ma continué woon danaa la indil.
Continuer, am nga 5 minutes, continuer. Débat bi bu la neexee mën nañ ko.
Jawaahir dara xamoo ko ci. Jawaahir day dajji watatul wujud. Neen Seex nee na ki wax ne lépp Yàlla la.
Dajjiwu ko de, xaaral may ma ma ñëw.
Waaye dégg loolu. Seex nee na ki wax ne lépp Yàlla la, leeram ci Yàlla moo faible, li donc fi ngir faiblesse nuuri yi leeram. Moo tax mu naan al kawnu, adduna bi, kawnu bi, monde bi, univers bi, kulluhu, lépp, huwa Allah. Yaa doon wax ne ñoom définir wuñ nii, te définir luñ nii wahdatul wujud. Li mooy wahdatul wujud, kawnu bi lépp Yàlla la, loo gis Yàlla la. Nee na loolu ñi koy wax dañoo amut leer fa Yàlla. Ma ngi mel ni comme ni ma ko doon expliquer, nga dem ci dëkk xamoo fa dara, yow da ngay mbëkk, da ngay jaxase rek, loo gis defee ne lii la te fekk du loola. Mën ngaa dugg ci marché, ndekete ca bëgg a dem ci marché, ndekete hôpital nga dugg, parce que xamoo lu xew. Fii téere yi ay aarif billah ñoo ko bind, xamoo li ñuy wax. Da ngaa waroon a laaj lii liñ ci jublu, ñu wax la ko, waaye ngay di nit ñi ay kaafir rek, ay bokkaale, ay xawma lan.
Waaye noppi rek yow. Tu parles
Léegi nag maa ngi xaar mu indil ma comme na ma ko waxee woon, fuñ ne lépp Yàlla la, loolu amut ci tasawuf. Wala ñu gëm ne ku jaamu keneen ku dul Yàlla, Ndax Seex indil naa leen léegi fi mu waxee ne ku jaamu keneen ku dul Yàlla yéefar nga, te yow yaa kooka safara ngeen jëm. Ma ngi ci page 495. Gis nga ni ma miinee téere bi di ci doxantu nii, xam nga ma mënul loolu. May sama dama laa mayoon 5 minutes, dañ ma mayaat 5 minutes.
Def comme ni ma ne.
Dañ maa xoola biñ ko laajee yow muy soxaan saaxin dana képp ku daan jaamu leneen lu dul Yàlla. Waaye léegi nan lay waxee ne fa kullu abidin, te loolu mu tuddee ko sujoodu kërhan, li nga xam ne da nga koy def te defoo ko ci sa coobare bopp. Mu ne kaana kullu abidin li gayrillaahi, ku daan jaamu leneen lu dul Yàlla, minal awsaani, ci xërëm yi, wa tawaaxiit ak taaxuut yi, yazunnu annahu naajin bi amalihi raajinil fawza bi bulooxi amalihi, fan kasafa lahumul amru minallaahi bi xawlihi lahum. Yàlla da leen wax yowmal xiyaam: man kaana ya'budu shay'an falyattabi'hu, ku doon jaamu Yàlla demal ànd ak moom dugg safara. Fa ida tabaxa al aabiduuna maa abaduhu xudifa bihim fi naari, ñu dugal leen safara. Ana mu sax maa boo daatihim fi naari, dañ leen di sànni ak lañ doon jaamu ca safara. Ana ku jaamu leneen lu dul Yàlla, Yàlla nga jaamu. Xamoo dara ci li kii di wax, ngay indi ay. Léegi nag dama temps ngi bëgg a jeex, may wooree, dama bëgg mu indil ma lu wér, sinon man ma arrêté fii débat bi, gars yi yéeg.
Mais Aboubacar, li ma jaaxal mooy, je pense que war nañu mën a wax tuuti quand même, ah alkaati.
Non, attends, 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 soxna Dada, même 2 secondes rek di ngeen wax.
Waaw.
Xaaral, xam nga moo tax sànq dama wax ni c'est comme le cas de Ibnul Arabi, dañuy ñëw wax fii dara, ñëw wax son contraire. Donc nit ñi duñu ay dof en fait. Et puis ku bëgg a nekk dof di nga nekk dof, ñu manipuler la, c'est ton problème. Mooy dañuy ñëw wax fii benn wax ba pare ñëw wax fële wax son contraire totalement. C'est ça qui se passe. Donc yow en fait yaa ngi sonal sa bopp, da ngay sonal sa bopp di dugg di ma génneel ay wax yu leer yoo xam ne ñun ñëpp moom lañ gëm, mais en même temps ci téere bi ngay wax am na ci ay wax yoo xam ne c'est en porte-à-faux ak wax yooyu. Donc xaw ma kan ngay jéem a manipuler, mais ku accepter nga manipuler ko, c'est que il n'est pas intelligent. Demal à la page 1008, à la page 1038, le sens de qui proclame l'unicité. Je lui ai demandé également quel était le sens dans lequel il faudrait comprendre la parole d'Ibn Arabi ak li ma fi wax ci Ibn Arabi yépp. Ibn Arabi nee na yow yaa ngi gis Yàlla, mais yow yaa comprendre parce que yow nekkoo, mais Yàlla rek fi nekk. Donc Yàlla nga gis, Yàlla mooy yow, yow yaa Yàlla. Won naa leen xasida gi, ku ma message ma jox la delluwaay ja, nga dem ku dégg arab te mandu, ma yónnee la version arabe bi, nga dem laaj ko. Tu ne peux pas manipuler, ça ne passera pas.
Aboubacry, loolu mënoo ko taf fii ñu liir ko benn yoon.
Non, attends rek, attends, police bu laajee taf danaa ko taf, incha Allah jalla waxala dinaa ko taf.
Ko damaa bëgg ngay taf booba léegi.
Waaw, noppil rek, noppil rek, noppil rek. Écoute, ma ne may naa la temps. D'accord, très bien. Donc mu ne comme la parole d'Ibn Arabi selon laquelle qui proclame uniquement l'unicité divine dévie, il répondit: le sens dal ahada, la déviation ici veut dire dévier du droit chemin. Ce qui veut dire si le gnostique ki nga xam ne dafa yegg ci Yàlla bu proclamer l'unicité de Dieu, bu taxawee wax ni nekkul di nekk beneen yàlla bu dul Yàlla, tel que le proclame le vulgaire, mooy ki nga xam ne nekkul un gnostique, il dévierait, mooy maanaam ab aarif bu ñëwee di seede ne nekkul beneen yàlla bu dul Yàlla, ni ko ku nekkul aarif di defee, kooku day génn yoonu siraatal mustaqim. Mu continuer: comme ce dernier dévierait s'il tentait de
Waaw, doo ñu dimbale nga taf texte bi, liiral ñu ko ngir Yàlla.
Oh là là.
Ah, police, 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 j'exige qu'il affiche le texte.
Écoute, non, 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 s'il te plaît, s'il te plaît, je t'ai donné la page 1038, mais va, je t'ai donné les références. Je sais, ça fait mal, c'est les contradictions manifestes, le nifaq dont je parle. La chaque ci loolu, il faut souffrir en silence. Donc ça veut dire que si le gnostique proclamait l'unicité de Dieu tel que le proclame le vulgaire, il dévierait du droit chemin, mooy day génn yoonu siratal mustaqim, comme ce dernier dévierait s'il tentait de la proclamer comme lui, c'est-à-dire qu'il tomberait dans l'impiété. Kaafir lay doon. Et dans le texte arabe, il a bien utilisé le terme kaafir, kafara. Donc il dit ici que lorsqu'un gnostique arrive à ce stade-là, il ne doit plus proclamer l'unicité de Dieu, parce que s'il le fait, il sort du droit chemin, et s'il le fait, il devient un kafir la chèque. Donc je te dis, yow nee naa la ab yonente bu ñëwoon ci àdduna bëgg a jël ay fen soppi ko dëgg, du ko mën, da koy tële. La chèque ci loolu kenn mënu ko. Donc on va continuer, on va continuer.
Dimbale nga tafal ñu texte bi ci arabe, man ma liiral.
Non, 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 je t'ai donné la page, mais demal ci page bi.
Yow yaa ngi ne yor nga téere bi, ibbi nga fii téere bi suñu kanam, nee nga da nga ko maîtriser. Yaa fi taxaw léegi ne yow da nga maîtriser Jawahirul Maani, da nga ciy surfer comme tu veux et tu me demandes la page. Mais c'est honteux, ça veut dire que li ngay wax Ma ne li ngay wax gëmoo ko.
Mais lu tax man su may wax damay taal sama caméra? Yow booy wax.
Bon, bref.
Kii ah kii Aboubacar, pour sa
C'est mon temps.
Mais Dara, j'exige
crédibilité, est-ce que
Non, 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 c'est mon temps.
qu'il allume sa caméra.
C'est oh là là. Xam nga lii c'est dommage aussi.
Sinon waaw, mais je sais, mais est-ce que doo dem grand écran yow tam nga parce que sinon
Non, mais lii xam nga vraiment c'est dommage, lii neexul. Man je ne peux pas ay taf nii, ay taf nii, j'ai pas l'habitude de faire ça.
Waaw,
Neexuma sax.
Mais mais
Taal nga fi léegi sa téléphone wane ay Ibn Taymiya.
Non, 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 faut arrêter. Non, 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 je lui ai donné la page. Je lui ai donné la page.
Mais Mais ñun ñu amul page bi nag.
Xoolal. Mu ne je lui ai donné la page, je lui ai donné le chapitre.
Et les autres?
Mais lan mooy lii?
Ah.
Mais qu'est-ce que c'est que ça?
Moom, parce que moom il a montré.
Non, mais j'ai donné la page. Toi, si tu n'as pas la page, mais télécharge le en PDF, va à la page 1038.
Ah mais non, yow yaa woo ci débat.
Ah non, mais ça, c'est dommage, Bon, d'accord, bon, d'accord, laisse-moi mon temps.
Moom mu taal vidéo, yow tam war nga mën a taal vidéo.
Mon temps est en train de passer. Toutes les références que j'ai dit là, il faut me demander ça, dama koy indi. Toutes les références, la page 1038 du livre. Dégg nga? Donc il dit, ma ñëwaat tuuti à la page 1008 maintenant. À la page 1008, mu ne: quant au degré de l'unicité ahadiya, il n'y a pas en elle unicité à proclamer, car une fois le degré atteint, si d'aventure le réalisé en est conscient, il n'y a pas d'unicité à proclamer à ce stade, car l'unificateur et l'unifié ne se distinguent pas. Benn la ñuy doon. Subhanallahi al-karim, la shak. Ils deviennent un quand le gnostique atteint les états de la ahadiya. Quand il atteint, bu demee ba nekk ci degré ahadiya, foofu moom dootul waxati Yàlla kenn la, dootu ko proclamer ti, mooy maanaam dootu ko seede ti, day noppi si di seede ne amul beneen Yàlla bu dul Yàlla. Moom mii di seede ak ka muy seedeel yépp benn lañ léegi, ils ne sont plus distinguables. Donc je t'ai dit, c'est le nifaq. Ngay mel ni un kangourou di sauter ici ici, di wane ay wax yoo xam ne jaar na yoon, mais en même temps ay wax yoo xam ne jaarul yoon. Mu mel ni Bible. Man Bible dama la ciy génneel fi Seydina Isa wax ne du Yàlla, mais keneen mën na la génneel ne la Seydina Isa nee na Yàlla la. Nga xam ne ñaar yëpp da nga ko fay gis. C'est ça la problématique. Donc ce que tu fais là, c'est des enfantillages, c'est des enfantillages. Donc ma ñëw ci, écoutez très bien, le sens de la méconnaissance de Dieu à la page 988. Il va défendre le wahdatul wujud. Parmi ses propos relatifs à l'unicité de l'existence, entre parenthèses wahdatul wujud, qu'il expose d'après la doctrine des mystiques, que Dieu les agrée, réfutant la thèse des littéralistes qui soutiennent l'absurdité d'une telle unité, montrant la fausseté de ce que ces derniers veulent faire accréditer auprès de leurs partisans. Donc moom fii day saxal wahdatul wujud, moom day saxal wahdatul wujud ba noppi di wax ne dafa am ñoo xam ne dañoo taxaw di ko weddi, ñoom ñooñu ñoom ñoo comprendre ba noppi di défendre la wahdatul wujud. Léegi loolu c'est tellement long, pour gagner du temps damay ñëw fii à la page 992. Dégg nga mu ne à la page, ok, 992, attends, je vais aller dans le livre, mu ngi nii à la page 992. Oh là là, 994, voilà, 992. Mu ne ainsi, moom la liir sànq, moom la doon liir sànq, déglu leen de. Ibra Faati dafa ne loolu man xaw ma ko, alors que moom maa ngi koy wax loo xam ne moom nee na ka xam na ko et que il maîtrise le Jawahirul Maani, ce qui n'est pas le cas, c'est totalement faux, parce que bu ko maîtriser woon bi ma liiree rek la waroon xam fi may waxee. Et mais écoutez ceci, il dit ainsi: autant l'encre contient ses caractères virtuellement en elle et en constitue la matière, et en constitue la matière, Allahu akbar kabiran, aussi différentes que soient devenues les formes, contenu, particularité et signification, autant la fin de l'existence inscrite dans les êtres de celle-ci est l'essence même de ces êtres qui, à leur tour, constituent dans cette même existence l'essence de celle-ci, bien que différents dans les formes, en secret et en particularité.
Leur unité d'existence en soi n'exclut pas leur unité dans la différence des formes. Subhanallah. Des subtilités et des significations et des particularités. Ni leur séparation par les subtilités particulières et significations ne leur est exclue de leur unité d'existence. Comme les lettres et l'encre n'excluent pas la différence des formes. Donc, qu'est-ce qu'il veut dire ici? Il dit que on suppose que bu fekkoon ne lu ñuy bind la, bu fekkoon ne lu ñuy bind la ci këyit, Yàlla moom mooy encre bi. Yàlla ci boppam moom mooy encre bi. Bindee fii ñooy lettres yi. Donc ça veut dire que bind yi ci seen bopp, lan lañ leen bindee? Du encre bi. Donc ñoom, l'unité de l'existence, wahdatul wujud. Donc yow boo taxawee fii ne loolu amul kenn ku ko gëm, waxoo dëgg, c'est pas vrai. Et moom wahdatul wujud la ko firee. Moom gis nga moom ni mu firee wahdatul wujud noonu laa leen waxoon ci njëlbéen nga ne leen attention, ni nit ñi di firee wahdatul wujud dafa wuute, mais en même temps dañoo am quelque chose en commun. Moo tax ma ne la ñii dañoo taxaw ni dara nekku fi lu dul Yàlla. C'est le cas d'Ibn Arabi. Ñeneen ni bu ñu demee ba yegg ci Yàlla, dañuy constater que lenn dootu fi nekk ci lu dul Yàlla. C'est le cas ici quand il dit que ni entre l'encre et les lettres, encre ba la mu doon, donte lettres yi dañoo wuteeg moom forme, génnuñu encre ba. Lui aussi, c'est un type de wahdatul wujud. Donc tu ne peux pas manipuler, c'est impossible. Maintenant xoolal li, xoolal, mu ngi nii. Xaaral, xaaral ma jox sama bopp grand écran pour ma wan leen que li may lire yëpp dama ko tiim la chaque. Mais ay affaire de taf ni man je suis pas dans ça, c'est-à-dire dama ko mënul sax, je ne sais même pas gérer ça. Lii may wax nii mu ngi nii en arabe, mu ngi nii. Le texte que je suis en train de lire, il est là. Ça, c'est le document en PDF, toutes les références. Ku ko bëgg ma jox la ko, mu ngi nii. Donc mais man je vais pas faire le travail à sa place. Je lui ai donné le chapitre, na dem ci chapitre bi weddi li ma wax, il peut pas.
Léegi ëpp nga defal naa ko. Xam nga depuis sànq yaa ngi wax, moom mu ne la na nga taf, moom gëmul ne li ngay wax mu ngi ci téere bi.
Ah, la mooy loolu te mu ngi nii.
Mais bu
Man damay dem ba balaa may commencer, non, attends, police, man dem naa ko ba balaa may tàmbale damay joxe numéro de page. Man sañ naa fen alors que am na ñoo xam ne ils ont le PDF devant eux. Et puis man sax lu tax may fen loo xam, lu tax may fenal téere bi, pour quel but? Non, attends, faut être sérieux.
Mais moom depuis sànq mu ngi lay exiger pour nga taf.
Non mais Attends, xoolal lii may wax nii lépp mu ngi nii, je vous ai donné les pages.
Pour mu leer quoi. Peut-être yow ni nga ko liiree noonu Si français bi ak arabe bi mun na am différence.
Non, defal naa. Mais barke Alquranul Karim, Rawaan Mbay moo ko gën a dégg arab. Moom mi di wax, Rawaan Mbay mën na ko jàngal, jàngal ki ko jàngal muy so kii dafa gën a dégg tubaab Rawaan Mbay. Waaye arrêté, waaye bàyyi leen seen tappale yi, il faut arrêter. Mu ni kii Rawaan Mbay mën na jàngal sëriñam, sëriñam bi ko jàngal arab, sëriñu kooku Rawaan Mbay mën na ko jàngal arab. Non, faut arrêter léegi. Mais attends, léegi en attendant qu'il revienne, je vous montre quelque chose pour vous montrer que il manipule.
Si tënk, non, dafa ndànk, ci tënk, lan ak lan nga teg fii pour wane ni su ñenn ci suufenke yi dañoo gëm wahdatul wujud? Ci tënk
Attends rek, attends rek. Mais ci tënk, génne naa fi ñetti source. Wan naa leen le traité de l'unité bu Ibn Arabi, wan naa la xasida bi nga xam ne da koo bind ne képp ku xam sa bopp xam Yàlla, te loolu yonent bi moo ko waxoon. Nga xam ne dafa jël xadis, dafa jël waxi yonent bi def ko xasida. Wan naa leen itam ci Jawahirul Maani que ne Yàlla dafa def tajalli ci objet yooyu, que Dieu s'est manifesté en ces objets, alors que loolu Alquran da koy dàq. Dieu ne s'est pas manifesté dans ces objets là, c'est pas vrai. C'est pas parce que wan naa leen fii ci tënk, wan naa leen fii que ni Yàlla bu fekkee ne moom moo wax ne lépp lépp li nekk ci asamaan ak suuf dañuy sujjóotal Yàlla, Yàlla déggu ca absolument ñëpp. Li mu ci dégg mooy xeet xeet bépp xeet bi Yàlla bind am na ci biir ñu ciy sujjóot, donte am na ci biir ñu ci dul sujjóot, mais bépp xeet rek sujjóotal na Yàlla. Dafa mel ni rek ma ni nit ñi sujjóotal nañ Yàlla, mais du nit ñëpp. Moo tax war naa leen ay aaya yu takku yoo xam ne Yàlla dafa wax ni am na ñoo xam ne musuñoo nangoo julli, musuñoo nangoo rukkoo, musuñoo nangoo sujjóot. Loolu war naa leen ko. Donc du lépp sujjóotal Yàlla. Aaya bi du noonu lañ koy déggee, c'est pas vrai. Ñi nga xam ne dañuy sujjóotal ay xërëm tamit, Ñooñu du manifestation Yàlla moo tax ñu sujjóot, puisque xërëm yooyu Yàlla day wax ci Alquran nii seen turu xërëm yooyu ngeen créé, yéen a ko inventé. Loolu yéen a ko inventé. Seen yàlla yii ngeen yett, yéen a ko yett ak seen loxo, mais du tajalliyaatu Yàlla, c'est pas vrai. Moo tax yonente Yàlla Ibrahima bi mu ñëwee fekk papam ak ay mbokkam di jaamu Yàlla, daf leen wax ni leen: waaye nan ngeen di jaamu loo xam ne yéen a ko yett ak seen propre loxo? Donc loolu du tajalliyaat, du tajalliwu Yàlla, c'est pas vrai. Et Yàlla day saxal ne loolu ñoom ñoo ko inventé. Donc c'est des choses qu'ils ont inventé en adorant autre chose que Dieu, mais ñoom xamuñu Yàlla bay bëgg Yàlla, c'est pas vrai. Mais loolu wahdatul wujud bi moo ko indi. Le fait que ngay professer une telle croyance muy indi loolu, mooy lay diggal si nga ne mbir yi fi nekk yépp kenn nekku fi ku dul Yàlla. Léegi je vais vous apporter quelques vidéos en attendant muy ñëw, quelques vidéos, parce que xam nga lii moom c'est la malhonnêteté pure. Waaye attends rek nga naan ay vidéo, dañuy indi ay vidéo. Déglul, kii moo la po xam-xam fuuf. Waaye ma ne noppi rek, ma ne noppi rek, kii moo la po xam-xam, déglu.
Dootoo gisati kaw, dootoo gisati suuf, dootoo gisati biti, dootoo gisati ana, dootoo gisati naka. Noonu la ko Baye waxee ne doomu aadama gi dana jël pas-pasam bu dëgër jublu ci Yàlla, di julli ci yonent Yàlla Muhammad, ba Yàlla xëcc ko, jëlee ko fa mu nekkee moom, yóbbu ko fa mu nekkee moom Yàlla. Yàlla jëlee la yow doomu aadama bi fa nga nekkee yow, mu xëcc la yóbbu la fa Yàlla nekkee moom. Soo duggee fi Yàlla nekk moom, doo fa gis kaw, doo fa gis suuf, doo fa gis biir, doo fa gis biti, doo fa gis ana, doo fa gis naka, doo fa gis jokk, doo fa gis teqalikoo. Nga mujj nekk Yàlla, Yàlla nekkaat la, waaye fi Yàlla nekkee nekkul fa nga nekk.
Allahu akbar.
Comme ni ko Cheikh Tidiane waxee, mu ne Yàlla ba ma xëccee, ma jógee ci fa ma nekkoon dem fekk Yàlla fa mu nekk, dama mujj nekkaat ko, mu nekkaat ma, waaye fa mu nekkee moom. Maanaam Yàlla ko amoo moom, moomin bi Yàlla ko moomoo.
Allahu akbar.
Kon yow mënoo koo nekk, waaye moom moo la mën a nekk.
La shakk ci loolu.
Kon fi téere bi ne yow mi jëm ci Yàlla, maa xajabaka anillahi wujudu mawjudin wa innama xajabaka anhu tawahhumu mawjudin. Dara jaarul sa digganteeg Yàlla am amuk lu am, waaye da nga yaakaar ne sa digganteeg Yàlla am na lu fa am. Yaakaar googoo jaar sa digganteeg Yàlla ba gisoo Yàlla. Maanaam nit ki daa am benn xayaal, dafa yaakaar ne am na lu nekk digganteem ak boromam, te dara nekku fi lu dul boromam.
Dara nekku fi lu dul boromam.
Benn waaye buy wootu xam Yàlla, ma laaj ko, ma ne ko: waa Seydi Ibn Arabi Xaatami la muy wax ak Yàlla di ko wax, fa lawlaaka ma kunna wa lawlaaya lam takun fa kunta wa kunna wal xaqiqatu la tudra. Kooku la noonu lan nan lañ koy firee wax jooju? Mooy Ibn Arabi Xaatami dafa am naajaat, yéeféer la. Loolu yow Yàlla maa kunna, man duma am, waaye lawlaaya. Soo demee ci suñ mbokk ahidan wa yantiqu minni safu wal yadu asgati, la mu wax ci wax yu kaw yooyu, nee na am Amru ibn al-Farid yéeféer la, ndax wax jam wax Xallaaj nee ne wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna wa ma rabbu illa rahibun fi kanisati. Xallaaj nee ne xaj ak mbaam du dara lu dul jëmm Yàlla gi. Xam nga loolu ku ko wax te yeggoo fa muy wax.
Donc Ibra Fati ci ay contre-vérité la nekk et une manipulation manifeste.
Taalibe bi la.
Déglu.
Taalibe yi la. Soo déggee président, peuple bi la.
Déglu.
Saa boo déggee ñooy président, peuple baa fa nekk.
Déglu.
Yaakaar président bi pourtant amoon na tur avant moo nekk. Yàlla da am ñaari maqaam, benn bi ahadiya la, beneen bi waxidiya la. Rububiya moom mooy ahadiya, uluhiya moom mooy waxidiya. Rububiya moom mooy ahadiya, mooy maqaama Yàlla gu kowe gi nga xam ne kenn xamu fa Yàlla ku dul yonti Yàlla Muhammad. Góor Yàlla yëpp d'accord nañ Yàlla ci ahadiyatul bu kowe ga kenn xamu ko fa ku dul yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu daal di nag dellu am beneen maqaama, mooy waahidiya. Maqaama googu mooy uluhiya, mooy bam sàkkee mbindeef. Xam nga Yàlla bam nekkee te nekkalagul dara, boobu maqaama ñoo ngi koy tudd boobu sàkkagul dara. Bu bëgg a wax gaa ñi nag, kon ndekete Yàlla su nekkul woon mbindeef mi du mën a Yàlla wu ci kaw dara. Kon il faut mu saxal ma man jaam ji pour mu nekkee ci xaam yi melal lu leen neex.
Bon.
Dañu ne
Donc pour vous montrer que Khalilou Rahman, c'est un manipulateur qui n'est pas honnête.
Sa temps jeex na de.
Waaw, sama temps jeex na, je vais lui laisser son temps. Après mu indi beneen vidéo, yeneen ñaari vidéo. Après nag bu ma indee yeneen ñaari vidéo bi, s'il veut, on rentre dans les discussions pour ñu jeexal live bi mu jeex.
Léegi bu ngeen xoolee Aboubacar soppaleku ne ab dijje nga xam ne téere yi moom lott na ci.
Ab DJ, kon kuy teg ay vidéo DJ la, yow déggoo tubaab.
Waaw de, waaye déedéet rek.
Aboubacar.
Kon daal ku indi ku teg ay vidéo daal diggee la man daal yow yaa doy waar rek.
Ndax débat bi moo nekkoon ndax tasawuf dañoo gëm ne lépp Yàlla la. Nga xam ne diggante waa xaaral nag te wax nga ba pare lépp mën ñaa ko.
Mais waxuma waa demal demal waa demal demal.
Wax nga ma mal honnête, wax nga ma lépp, ku mën a muñ laa. Léegi lam doon wax ci jawaahir loolu cheikh lu mu fa doon kii daa am ñaari bayit yu cheikhul akbar wax. Cheikhul akbar nag bu ko jawaahir waxee Ibnu Arabi la ci jublu di décortiquer li ñuy wax al huruful aaliya. Pourtant bi ñuy tàmbali wax naa leen ko, mooy bi ma leen wanee big bi ne li ma war a bind lépp programmation bi mu ngi ci big bi, ay mbindeef lay wax de. Dégg ngeen big bi encre bi ci nekk mu ne moom mooy Yàlla. Wallaahi loola waxul loolu. Daf ne la nit ñi dafa am fuñ bennoo bokk, mooy ñoom ñépp dañoo dem à partir du néant. Mooy lan? Gis nga encre bii li ma war a bind lépp man ci su ma bëggoon a bind gaa yi. Waaw, non non non, da ngay déglu nag, xam nga bi ñu la waxee tafal.
Ok, waaw baax na, waaw demal demal demal.
Non non, arrêtez ça nag toi.
Ah, ok.
Sabotage la loolu.
Waaw, d'accord.
Al xuruful aaliya la ko tuddee. Fi mu ne nii bayit yooyee nga xam ne ci baxru kaamil la ko cheikhul akbar way sax mënu koo wax. Bi cheikh di wax loolu nag la ne nit maanaam mbindeef yépp kon comme ni nga xamee ne araf yi ma te cheikhul akbar moomu maanaam firi na ko ci téeréem ba di wax ne ni nga xamee ne pepp dugub bi ci la bant bi nekk, ci la reen bi nekk, ci la xob yi nekk, maanaam doom bi boo ko jiyee biir doom bi élément yi war a nekk garab gi yépp mu ngi ci biir doom bi. Xam nga loolu comprendre ngeen ko. Par exemple xooxu tàndarma bii soo ko jiwoon li war a nekk garabu tàndarma yépp mu ngi ci xooxu tàndarma bi. Day xaar déclencheur mooy kun fa yakun. Yàlla suñu borom joxe ndigal rek li kulli shay'in ajal. Bu temps bi jotee rek mu commencé jeeb bi nag, nga gis commencé gis ay reen, commencé gis tronc bi, commencé gis branche yi, commencé gis fruits yi. Pourtant lépp mu ngi woon ci xoox bi. Niki ni nga xamee ne encre bi tamit mbind yi nga bëggoon a bind, dessin yi nga ci waroon a def, image yi ak couleur yeeg yëpp ma ngi ci. Loola lay wax al huruful aaliya. Nit ñi tamit noonu niñ ko misaalee ci xel ba nga ko mën a comprendre, noonu lañ demee woon ci xadratul ilahiya. Dañoo ils ont été créés à partir du néant, existé wuñ woon foofu, ñoo fa bokk même état primitif nga xam ne cellule indifférenciée amut woon. Yéen ñi jàng biologie xam ngeen ne cellule différenciée ak cellule indifférenciée am na cellule yoo xam ne nii ñooy mujj nekk loxo yi, ñi nekk bëñ yi, ñi nekk wey yi, mais lépp à l'état primitif ay cellule kese lañu woon. Lii Abubakar mënu koo xam. Jawaahir loolu la doon wax fii, maanaam du la fi ubbil fenn. Xam nga pas-pas moom dafa leer. Gëm naa Yàlla wala gëm naa ne lépp Yàlla la, wala gëm naa ne nit ki mën naa dem. Lii kii doon wax sax loolu ab xadis la boo xam ne nii yónnent bi moo ko wax, Yàllaa ko wax sax. Xadis Buxaari 6502, Yàlla bi wax ne su ma demee ba sopp jaam bi maay nekk loxo yii yëpp wax naa ko fi, moom da du déglu. Xoola Yàlla dane man aadaali waliyan faqad aadantuhu bil harbi, ku ma ku noonoo sama wàllu déclaré nga ma guerre. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi. Nit ki mënumaa jege lu dul li ma farataal ci moom. Yaa ngi dégg mu ne la waa jaam bi bu jaamoo Yàlla ba egg ci Yàlla, wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya, jaam bi du dañ di ma jege. Gis nga loolu mooy jege gi. Nañ nu mu koy defee ilayya bi nawaafili hatta uhibbahu, ba ma bëgg ko man Yàlla. Yàlla soo ko bëggee nooy def? Fa ida ahbabtu, maa ngi ci Buxaari 6502, kuntu sam'ahu allazi yasmahu bihi, man maay nekk déggam gi muy dégg. Lii lay wax, waxul ne nit ki day nekk Yàlla de. Wa basarahu allazi yubsiru bihi, man maay nekk gisam gi muy gis, dootu gis lu dul Yàlla. Li wa basarahu mooy nekk gisam gi nga xam ne moom lay gisee nit ki, Yàlla moo ko wax de. Wa yadahu allati yabtishu biha, maay nekk loxoom bi nga xam ne moom lay ngëbee di ko ti. Wa rijlahu allati yamshi biha, tànkam yi man lay doon Yàlla. Wala in sa'al wa in sa'alani la u'ti, lu ma laaj ma may ko ko. Wala in istahaadani la u'ti la. Yow lii ay hadis la. Yow yónnent bi nga bëgg a weddi xanaa wala da ngaa
Ma ne kon yow da nga bëgg a saxal ne que hadis boobu Yàlla day wax ne que maay nekk jaam bi, loolu ngay saxal fii?
Waaye waxuñ la loolu yow kan.
Ah déet, non, parce que man dama bëgg mu leer. Ma ni est-ce que da ngay saxal ci hadis boobu ne ci hadis boobu ngay sukkandiku pour wax ne que nit ki day nekk Yàlla, waaw wala déet?
Dégg naa sa question, dégg naa sa question, dama koy tontu.
Voilà, Viens-en au fait.
Kenn waxul ne nit ki day nekk Yàlla.
Wow, Ma la loolu. Yow xam nga dama la woon fii, dinaa la yokkal 5 minutes.
Du ngeen ma dimbale nag mu noppi.
Non, Aboubacar, da ngay bàyyi ba mu pare. Parce que sinon ñun dañuy nekk mal à l'aise. C'est comme si on est injuste, on est malhonnête.
Waaw, d'accord, yokkal ko 5 minutes. Wallahi yokkal ko 5 minutes.
Non, loolu du point bi. Point bi mooy moom daf lay déglu religieusement.
Ok, laa shakk, dootul amati, laa mushkil, dootul amati.
Bu ngeen paree nag ba pare pour débattre yéen ñaar ou open mic, ngeen open the mic.
Laa mushkil, laa mushkil, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Sinon comme si ñun, voilà, on est pas bien. Loolu
laa mushkil, maa ngi jégalu. Yokkal ko 5 minutes, yokkal ko 5 minutes.
Merci Dada. Non, baax na, man kay da ngay noppi rek, boo noppee moom jëruñu ma
Ok, incha Allah, incha Allah jalawa.
Waaw kay, léegi ngeen waxuñ ne jaam bi day nekk Yàlla. Yii nit ki day dem ba jeex takk, dootu gis lu dul Yàlla. Moom la Sëñ Tuubaa wax léegi, ma waxoo ko, mu ne ko daa am noo koy firi, moom moo ko firi di. Sëñ Tuubaa moo wax ci Munawwiru Sudur ne fa kullu man raa si wallaahi ahad, ku gis leneen lu dul Yàlla fii ay shay'in, ci mbir mu mën a doon, foofu kooku def loolu murtadun, génn na ci diine. Ma laaj ko lii, Sëñ Tuubaa ne képp ko gis leneen lu dul Yàlla, lii la waa jooju doon wax ki mu teg vidéo boobu bi muy def affaire dijje, loolu la kooku doon waxu ne nit ki mooy Yàlla de wala Yàllaay nit ki de, ndax waa ji def na différence Yàlla ba nga jaamu Yàlla ba egg ci xadaratul ilahiya, ca univers bi nga xam ne suñ boroom, maanaam boo fa nekkee yow, y a pas d'espace, y a pas de temps, yow li ngay yëg ak di ko sentir yépp loola moo lay posséder, mais yow mënatoo ko posséder. Comme fii nga xamee ne nii tu as la maîtrise de tes sens, bu la neexee nga jóg dem, bu la neexee nga dikk, bu la neexee nga toog, bu la neexee nga taxaw, bu la neexee nga def. Foofa amatul loolu, da ngaa nekk ci foo xam ne nii amut espace, amut kii, sensation yi ci boppam ñoo lay dominer, mais yow dominer too leen. Lii xamu ko, lii xamu ko. Sincèrement dafa dugg ci domaine boo xam ne nii xamu ko. Moo tax Sëñ Tuubaa ne fa kullu man raa si wallaahi ahad fii ay shin, Yàlla daan ne man jaam bi man maay nekk bu boobaa. Yàlla ma am ñaara mën a am hadis bi arrangé ko, mu wax mu la waxoon ne hadis bi la yónent bi dëggal, loolu ay kufriyaat la. Yónent bi la, yónent bi moo ne lii dëgg la de, moom mu ne loolu wax yéefar la. Yeneen Yàlla ne kuntu man Yàlla maay nekk samhahu, waxum maay nekk waa ji de, waa ji lu ma maay nekk ak déggam instant boobu, maanaam foofu mu nekk noonu li koy dégg ki mu waa jooju Yàlla mooy nekk déggam gi muy déggee, wa basarahu la gisam, wa yadahu lati yabtishu biha. Waxu ne waa ji mooy nekk kooku, maanaam dalaa bëgg wax ne maîtriser tu dara, gisatu dara. Te loolu lañ ay étape la. Yow yaa ngi jàng nga ñuy wax ay fannaaw baqaaw. Loolu nu ma la koy misaalee, yéen ñii bu ngeen toogoon di seetaan benn football bu leen intéressé wala làmb, da ngay toog ci salle bi, yenn saa nga wéq sa tànk mel ni da ngay këjj bal bi, parce que boobu da ngaa jeex tàkk ci affaire bi, ku la kaata woon sax doo ko yëg. Non, dama la koy misaal ci mbiru doomu aadama ba nga comprendre rek, mais ci bu dee ci domaine Yàlla gën naa complexe loolu. Mais pour ma expliquer la ko, il faut ma ñëw ak yow ci yi nga xam ni lii la ñuy wax, mais waxuñ ay nit ki mooy Yàlla fii moom. Loolu rek la waroon a indi, nit ki mën naa dem ba nekk Yàlla wala Yàlla mën naa dem ba doon nit ki. Te loolu indil naa ko ci Ibn Arabi, mu ne loolu dafa jomb, Yàlla mënta nekk doomu aadama, doomu aadama mënta nekk Yàlla. Ci al futuhatul makkiya moom laa njëkk tàmbalee. Man ba may tàmbalee damaa tëj bunt yépp, xaaral ma wanaa leen loolu. Comme te moom man li ma su ma ko la waxee indil nangam, lu tax du ko indi yàpp ma bay bëgg de, te man su lu ma wax indi ko.
Man jox naa la page yi.
Déedéet, xam nga paas yow ni ma yoree lii nga yoree lii, yor nga ay machine.
Non, man yoruma machine nag, portable laa yor.
Waaw, ba yor nga télé, waaw, mooy machine rek.
C'est compliqué, c'est compliqué.
Falaa yasixu, falaa yasixu, mënta wér, ça ne peut pas être possible an yajtamihal xalqu wal xaqu fii wajhin abadan min haysu zaati. Jëmmi Yàlla ak jëmmi mbindeef mënuñoo booloo nekk benn. Kon kay waxuñ ne nit ki mooy nekk Yàlla. Li nga ma doon laaj léegi, Ibnu Arabi tontu na ko, munta ne wama min wajhin lil mumkin, nekk teef yi li anam gum amee, maanaam li nekk ci ñoom laa illaa wa yajuzu alayhi al adam wa dusuru, li nekk maanaam nit ki lu dul ne loola faaw mu am ak ñàkk, mu tàmbalee di neya, mu am ay soxla, wa dusur wa liftixaar. Wa ma min wajhin lil mumkini illaa wa yajuzu alayhi al adamu wa dusuru wa liftixaaru. Falaw jamaha bayna al waajibi bi zaatihi. Lii nag bu doon dafa ànd ak jëmmi Yàlla ji, Yàlla mën a nekk jaam bi, ñu boole leen, wa baynal mumkini ak nekk teef yi nit ki, mbindeef yi, dégg nga, mu ne loolu noonu fu nekkoon bi zaatihi wa baynal mumkini wajhun la jaaza ala al waajibi maa jaaza ala al mumkini. Bu boobaa li dagan ci Yàlla day dagan ci nit ki, min zalika al wajhi min ad dusur wal iftixaar yi. Kon comme nit ki ni muy amee soxla, di am ay bëgg-bëgg, di am lu muy bañ ak di am lu muy Maanaam yu mel noonu di am lu muy soxla te mënu koo am ak yooyu. Wa hada fi xaqil waajibi muhaalu, lii dafa jomb ci Yàlla. Lii ñaata yoon laa la ko indil? 78. Mu ne la nit ki munta nekk Yàlla sax benn yoon nag. Waqul rabbi zidni ilman law alimtahu, yow boo xamoon Yàlla, lam yakun huwa, Yàlla munta nekk Yàlla. Kon jaam bi munta xam Yàlla sax. Moom laa la doon wax léegi, ñoom dañoo def te pourtant vidéo bi nga teg waaye wax na loolu, dane Yàlla ñaari martaba la taxawee, uluhiyya gi ak xawma lan. Moom la Cheikh Ahmed Tidiane Chérif waxoon ne fal xaqu zaatun wa martabatun. Indil naa la ko léegi ci page bi ma la doon wan léegi.
Ba sa temps jeex na de, wala dañ lay dolliwaat?
Dañ may dolli kay, ndax da ngaa kii woon, loolu laay leer.
Waaw, ok, comme waaw, dolli ko 5 minutes.
Coupé nga ko kii, tegaat ko yeneen 5 minutes Rek.
Moo tax sànq ma ne la dolli ko 5 minutes, parce que xam naa ne fii lay mujjee di patiner. Dolli ko 5 minutes.
Non, par xool leen, daa am ñaari différence yu mu xamut. Fal xaqu Yàlla zaatun wa martaba lañ wax. Ana mooti sax? Xoola, Cheikh nee na Yàlla buñ ko waxee nag zaatun, jëmmi ji la am, martaba bi am lii ma zaat bi kenn xamu ko, loolu kenn xamu ko. Fa zaatu xaybun, loolu xaybu la, laa toxalu. Sëñ bi nag nit mënu laa wax ne lii kenn xamu ko ba pare nga ne loola dañ koo xam wala da ngay egg ba doon loola. Nee na loolu wala tudraku, deefu ko jot, mënee su ko atteindre, wala tudraku, deefu ko atteindre. Man nag vraiment sëñ bi damaa sonn nag. On ne peut pas atteindre Dieu, mënuñoo atteindre jëmmi Yàlla ji. Lenn lañ mën a am, liñ ciy xam mooy martaba gi. Xoola, wama zahara fi wujudi, li feeñ ci existence Yàlla, lenn kese la ci nit ñi xam. Maanaam wama zahara feeñut fi wujudihi, ci amuk Yàlla gi, ci existence bi, illa bil martaba gi. Martaba gi la mooy kàttan gi, yërmande gi, yooyu njéggal gi, yooyu noonu ngay gis mooy arrahmaanu rahimu maliku xuddusu salaamu muminu muhayminu azizu jabbaaru mutakabbiru ba mu jeex ba sa booru 99 yooyu ak ni ñuy tajalee yooyu, ni ñuy jeexitalee ci mbindeef yi. Ngay gis koo xam ne ni Yàllaa ko may, gis koo xam ne nii xoola waaye yow unzur, Yàlla moo tax ngay gis mu naan unzur kayfa faddalnaa ba'dahum alaa ba'din wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan. Xoola ni ma jëlee lii jox ñii bàyyi ñee. Yii la lay wax, martaba gi la. Ngay gis ñii juddu nekk ay jullit, ñee juddoo ci famille yéefar, ñii juddu njool, ñii juddu gàtt, ñii juddu nekk ay richard, ñii juddu nekk ay pauvre. Taj martaba gi maanaam ak machi at ak coobare yii la ñuy wax. Léegi nag jaam bi bu demee ba àgg ci Yàlla du gisati dara. Moo tax ngay gis ñu naan la maanaam jaam bi dootu pexe, maanaam boo jugoon di ko fexeel nii du wut ay contre attaque. Xoola, lastu axaafu durra xalqin ba'dama fawwadtu amri ila rabbi sama afawtu anil ahdaay turran li waji man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfahu, lastu adfahu. Man du ma jañ dara. Sëñ Tuubaa neen je ne repousse rien, lu ñëw dal sama kaw damay xam ne Yàlla la neex. Muxaddamatul Amda xanaa jàngali dama xamatut. Léegi di indil naa leen Cheikhul Akbar téeréem Futuhatul Makkiya, mu ne jaam bi bu xamoon Yàlla, Yàlla du nekk Yàlla, parce que Yàlla mooy li Cheikh Ahmed Tidiane Chérif wax ne fa zaatu xaybun, xaybu gi la, ñoom ñëpp ñoo bokk benn wax. Walaw jahilaka, Yàlla nag bu la réere woon day mel ni kon Yàlla am na lu mu umpale, lam takkun anta, yow sax doo existe bu boobaa. Fa bi hilmihi, ci xam-xamam moom Yàlla, aw jadaka la la amalee, wa bi ajzika, ci sa tële yow, abattahu, nga jaamoo Yàlla, fa huwa moom Yàlla, huwa mooy Yàlla, lii huwa laa lakka, amoo ci moom benn possibilité. Wa anta, yow nag, anta li anta wala hoo, te moom am na ci yow possibilité, yaa ñeel nga ko, moo la moom. Fa anta murattabatun bihi, yow da ngaa wékku ci Yàlla. Maa huwa murattabatun bika, yow moom wékku wut ci yow, yow yaa wékku ci Yàlla. Mooy sa existence, c'est une existence boo xam ne nii dépendante la, maanaam da ngaa wéeru ci Yàlla. Bu Yàlla poussé rek yow tu n'existes plus. Te Yàlla nag moom wéeruwut ci dara. Yii nii xamoo ko Aboubacar. Ma indi la ma résumé fii tamay daaneel, parce que man sonn naa ci débat boo xam ne nii.
Non, Yow ñëwoo ci lim la sa waa, demal rek, demal rek yow de façon.
leen fii. Fa kama laa yakunu rabb abdan. Bu déedéet, ginnaaw ay affaire dijje nga dese kay, ginnaaw ay dijje nga dese kay di teg ay vidéo moom mënatuma de. Waaw, fa kama laa yakunu rabbu abdan.
Depuis kañ la DJ di teg ay vidéo? DJ ay son lay teg.
Waaye man xam nga yow dama lay
Tubaab bëgg cee wax.
Waaw, léegi.
Déggoo tubaab bëgg cee wax, bëgg ko lakk.
nee na Nee na laa yakunu rabbu, Yàlla du nekk, laa yakunu du nekk niki ni nga xamee ne fa kama laa yakunu rabbu abdan kazalika, niki noonu laa yakunu du nekk mukk al Abdu, jaam bi, rabban Yàlla. Nga may laaj na nit ki mën naa nekk Yàlla. Ibnu Arabi moo wax lii ci téeréem, li annahu, ngir jaam bi, li nafsihi, ci jëmmi boppam, huwa moom abdun, ab jaam kese la mën a doon.
Kama anna rabba, niki naka Yàlla suñ boroom, li zaati yi, ci jëmam ji. Gis nga zaatu gi ñu la doon wax, kenn mënta laa tudraku. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ne la zaat bi moom xel xëyb la. Yàlla nag ci zaatam boobu huwa rabbu, boroom bi la. Falaa yattasiful abdu bi shay'in min sifaatihi l xaq bii min sifaatil xaq. Lii moom jaam bi amu ci benn accès. Fii dañ koo tëj buntu bii. Yow yaa ko bëgg a ubbi dugal ñu fa de, mais ñun tëj nañ buntu bii. Bil maxna allazi ittasafa bihi biha al xaq, dégg nga? Wala al xaqu yattasifu bima huwa xaqiqatul abdi wala xaqiqatan lil abdi. Ja Yàlla tamit du melokaanoo melo woo xam ne nii dafa spécifique ci jaam bi. Jaam bi jaam bi la, Yàlla Yàlla la. Waaye lii nag, lii laa mën a indi nag man si wax dëgg Yàlla am sonn naa. Léegi maa ngi wax ngeen dugal commentaire yi, nit ñi dégg nañ la fi jot a xew. On est débat nañ depuis 2 heures, 2 heures 21 de temps.
Waaw.
Wax fi dara lu dul
Léegi xaaral, xaaral.
Ñun sonn naa daal, sonn na.
Yow te nga bàyyi mboolem li ma wax di indiwaat yi nga xam ne da nga ko doon wax. Bon, leeral naa ku bëgg a gëm say tappale, c'est son problème de. Mais fii wane naa fi lu leer li Ibn Arabi yi gëm, parce que yow ci li nga xam ne mooy wahdatul wujud bi Cheikh Ahmed Tidiane di défendre fii, ki nga xam ne mooy l'instigateur, wax na ko sax au début, nga xam ne mooy Muhyiddin Ibn Arabi. Muhyiddin Ibn Arabi ci boppam dinaa la génneel beneen téereem boo xam ne da ciy saxal ni Yàlla ak bindeef yi ñu ngi mel ni encre ak écriture.
Waaw, loo doon toogee ba heure bi di indi woo ko 2 heures de temps, 2 heures de temps indi woo.
Déglu rek, waa wax nga ba pare, dama may ma wax, ma jël sama temps wax, après ñu conclure.
Non, damaa bëgg ñu conclure kay, man mënatuma wax.
Waaw, xaaral ma conclure fii, xaaral ma conclure fii. Ma ni wax bii mu wax fii ci téere bi, waxu Ibn Arabi la. Donc manipulation bi nga jéem a manipuler pour gëmloo ne que wax bii dafa dem ci beneen sens. Waaw, mais may ma ma wax, may naa la nga wax, doo am may naa la 10 minutes, may la 5 minutes, mais mënoo ma may sax ma wax. Mais boo bëggee wàcc dem, dama dama quitter live bi nga dem, mais mënoo ma empêcher.
Aboubacar, loolu du
Non, attends, Dada, ne me fais pas perdre du temps. Man, je lui ai donné 5 minutes de plus, may wax mu may coupé.
Noppi naa, dama la coupé waat.
Ah waaw, voilà, donc ma ni Yow Dafa nànk.
dara dara may ko rek. dóor yee metti.
Non, ba bon, yow dama indi fii benn vidéo muy wax ne que Cheikh Ahmed Tidiane nee na Yàlla day nekk moom Cheikh Ahmed Tidiane, moom mu nekk Yàlla. Baye Niass wax même chose. Yow nga dem indi benn xadis, ma lay laaj est-ce que yow da ngay sukkandiku ci xadis bi pour wax ne que nit ñooñu dañuy nekk Yàlla? Nga daw complètement, waxet mel ni benn sàcc bu ñuy waaj a jàpp. Donc tes manipulations hypocrites là, ça ne passe pas, parce que man lépp lay feeñal. Yow dama fi indi benn vidéo boo xam ne waa ji nee na am na benn martaba booy dugg da nga fay nekk Yàlla, te loolu mu ngi ci Jawahirul Maani, ne boo fa yeggee dootoo proclamer l'unicité de Dieu. Maqaama boobu boo fa duggee dootoo proclamer l'unicité de Dieu, parce que yow ak Yàlla benn ngeen di doon. Dootoo te boo yeggee ci maqaama boobu, boo proclamer l'unicité de Dieu, kaafir ngay doon. Ma génne la ko fii, nga ne génne lu ma la dara te ñëwoo ci loolu. Nga dem jëli benn xadis fu xam ne Yàlla dafay wax ne maay doon bët yi ngay gisee, mais xadis boobu munaafiquuna yi rek ñoo ko dul yeggali, parce que xadis bi ci fin bi Yàlla day wax ni boo ma ñaanee ma may la, te boo wutee kaarange ci man ma aar la. Donc loolu signifié wul aucunement ne que xadis googu day saxal ne Yàlla day nekk nit ki. Laqad kafara allazina qaalu inna Allaha huwa almasih. Xam nga vidéo bi ma génn léegi nii, waa ji dafa ni boo yeggee ba ci maqaama boobu Yàlla mooy nekk yow, Yàlla mooy nekk yow, alors que aaya bi nee na la laqad kafara allazina qaalu inna Allaha, moom Yàlla, huwa almasih, ne Yàlla mooy nekk masih bi. Ku ko wax kaafir nga. Donc c'est du kafirisme, c'est clair. Loolu mënoo leen ko nier. Donc loolu aussi, tu n'as pas pu démontrer le contraire, tu l'as esquivé. Léegi loolu nga xam ne day wax diggante encre bi ak écriture bi. Waaw, bu fekkee ne nit ñi ils étaient dans le néant, kon nan la encre bi di nekkee un néant? Moo tax mu ne la que l'encre bi nga xam ne dafa nekk loo xam ne c'est global, malgré les formes de l'écriture, malgré les différentes formes, ñoom ñëpp ils ont une même et seule essence qui est l'encre. Te encre boobu mooy le Seigneur, mooy Yàlla. Te wax bii nii du waxam de, wax bii nii mu ngi ko toxalee ci Muhyiddin Ibn al Arabi. Donc en conclusion, balaa may indi beneen vidéo pour daaneel foofu, pour wan la ton hypocrisie manifeste, ñii wax nañ lu leer, ah, ñii ils ont assumé leur position. Je vous ai montré ici un xasida où Ibn Arabi dit clairement que yow nekkoo, mais Yàllaa fi nekk, te yaa ngi gis Yàlla mais yaa ko xamul. Mais moom la gaa yi di wax. Moo tax ñu naan la li ñu jaaxal mooy ki gisul Yàlla moo ñu jaaxal. Donc tes manipulations là, elles ne servent à rien. Peut-être les idiots yoo xam ne Wala les timbres yoo xam ne, wala ñoo xam ne ton discours les arrange, mais dañ lay gëm. Mais dama leen di génneel un livre de Ibn Arabi. Je vais vous montrer comment il manipule, il vous manipule. Attends, je te montre.
Aboubacar, yow da ngaa lire, moom mu lire.
Regarde.
Lecture.
Je t'amène ici le Chaton des sagesses. 2 secondes rek, Dada, laisse-moi terminer, c'est vite fait. Le Chaton des sagesses, écrit par qui? Par Ibn Arabi. D'accord, regardons à la page 8 ce qu'il écrit. Attends, je vous montre. Pour vous montrer son hypocrisie. C'est du nifaq. Mooy ñëw fii wax fa dara, dem fële wax fa son contraire. Loolu du problème. Et en fait, yow loolu ngay jouer en fait. C'est-à-dire tu évites les textes que je sors, les textes clairs que je sors. Mais tu les évites, tu essaies, tu les contres en faisant quoi? Dem indi leneen, yeneen wax yoo xam ne dafa wax leneen. Yow da ngay jéem a contrer wax yi ma indi, pas pour démonter ko, mais da ngay dem jëli yeneen wax yuy wax leneen pour gëmloo leen ne ko fait non que kii gëmul lii. Moo tax yaa que les cons ñoo la ciy topp. Mu ngi nii à la page 8, à la page 8. Très bien. Xoolal, je suis à la page 8 des Chatons des sagesses, Fusus al Hikam. Ku ko bëgg, je lui donne le lien, j'écris le lien en bas, c'est sur le net. Qu'est-ce qu'il dit à la page 8? Il dit: de l'eau de Mariam ou du souffle de Djibril dans la forme d'un homme fait d'argile, l'esprit s'est existencié dans un être purifié, dégg nga, de toute atteinte de la nature. Dégg nga maam, c'est pour cette raison son séjour s'y est prolongé pendant plus de 1000 ans écoulés. Esprit issu de Dieu. Allah Akbar. Il dit que Seydina Isa est issu de Dieu. Il vient de l'essence même de Dieu. Esprit issu d'Allah, de nul autre. C'est pourquoi il a vivifié les morts et créé les oiseaux d'argile, confirmant ainsi un lignage, Allahu Akbar, un lignage issu de son Seigneur. Subhanallah. Grâce auquel il peut agir sur le supérieur et l'inférieur. Allah l'a purifié en tant que corps et l'a rendu transcendant en tant qu'esprit et l'a rendu semblable à lui dans l'acte existentiel. Subhanallah. C'est ça les propos d'Ibn Arabi. Donc yow bu fekkee ne da ngay ñëw dem jëli Futuhat al-Makkiya foo xam ne ba mu koy bind boobu da doon wax, da doon kennal Yàlla, di weetal Yàlla, boobu yeggagul fi mu yegg tey. Parce que bi mu yeggee ba fi mu yegg te mu bind Fusus al-Hikam ak mboolem xasida yi ma leen won, da cee saxal ni ne dara nekk fi lu dul Yàlla ji, de sorte que booy gis yow yaa xamul rek ne moom ngay gis te moom mooy yow, yow yaay moom. Léegi fi may terminer ak beneen vidéo, dernière vidéo.
Non, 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 yow li ngay wax.
Non, dernière vidéo, j'ai fini. Yow, je t'ai donné 15 minutes, yaa ma mujjee wax. Yaa ma mujjee wax.
Léegi bëgg naa laa Laaj boobu de, li Yàlla wax ne yéen.
Ma ne yaa ma mujjee wax, déglu rek, defal ndànk rek.
Waaw, dama la laajoon nga ma, ma tontu la léegi. Wa ruuxun minhu mooy lan? Wa ruuxun minhu.
Waaw, déglu rek, dinaa ci ñëw, dinaa la jàppaat encore parce que yow nee naa la naafeq nga. Billaay du caaxaan.
Waaw, bul ma saaga, tontu rek.
Mais après mënoo wax rek yow tam te doo ko saaga nag, ça dérange tout le monde.
Boobu ba léegi Maa ngi yaru, boobu ba léegi maa ngi yaru waaye.
Moom ba léegi xoolal, dugalul benn mot d'insulte ci sa
Ah, te xam na ne man saay saay laa.
Bu saaga nag yow tam, bu wax loolu, bu ko wax naa fekk dafa.
Non, mais naafeq, c'est pas méchant hein, c'est la vérité.
Loolu moo gën a
Yàlla nee na naafeq yi fi darakil asfali mina naari, te fa gën a suufe
Naafeq, c'est pas méchant.
Ah, nga ne man de ku ma wax naa fekk mën naa rendante ak yow, naa fekk musiba la di.
Wax dëgg Yàlla. Léegi nag Aboubacar ngi nee na naafeq li Yàlla xasee nit ñi, nee na c'est pas méchant. Moom tey moom day wedd rek. Aca, ñëwal ci vidéo bi, après nga may ma tuuti ma ne ma conclure.
Déglu rek.
Da nga mujj boo jeexu doon ci sëriñ bi, doo xamante kuy sëriñ.
Lii moo tax de.
Looloo tax de.
Seen njëlbéenu sayru.
Seen njëlbeenu sayru.
Ñu ngi leen di yitte.
DJ son, son DJ son.
Waaye noppi rek.
Boo jeexalee.
Te dox ci melo.
Ci melo Yàlla yi.
Ak tur Yàlla yi.
Ak tur Yàlla yi.
Te jaar ci xay bu yi nga war a jaar.
Ba jaar ci xay bu yi nga war a jaar.
Dañ lay jëf bu xaat yoonu ñaareel nga dellu ci faatu.
Dañ lay jës bu xaat yoonu ñaareel nga dellu faatu.
Da lay fekk nag dëgg dëgg doo mën a am dara lu am lu may jëm Yàlla ji.
Nga fekk nag dëgg dëgg loo xam ne du mën a xam mukk lu may jëmm Yàlla ji.
Te nekkuloo ci fannaaw.
Te kat taxul nga nekk booba ci fannaaw.
Waaye da nga xam ne nekku fi rek.
Waaye dana la wóor péng ne dara nekkul.
Waaye it du tax nga fakk yonent bi.
Waaye du tax nag nga fakk yonent bi.
Ci melo Yàlla bu jëkk.
Ci melo Yàlla wu njëkk.
Du tax nga fakk sëriñ bi.
Du taxit nga fakk sëriñ bi.
Ndax melo Yàlla la.
Ndax melo Yàlla la.
Waaye nag dootoo leen gis mukk.
Waaye nag dootoo leen gis mukk de.
Dootoo gis seen jeexit.
Dootoo gis it seen jeexit.
Jëm Yàlla ji rek ngay gis.
Jëmmi Yàlla ji rek ngay gis.
Ñoom boo leen gisee, jëm Yàlla ji ngay gis ñoom.
Voilà, nee na boo leen gisee, jëmmu Yàlla bi ngay gis ci ñoom. Donc Xalilu Rahman bu déglu rek.
Li mooy xam.
Waa, déglu rek.
Waxut ne ñoom ñooy Yàlla. Dootoo leen gis kay mooy ñoom duñ Yàlla.
Ma ne déglu rek. Waaye noppi rek, mais ma wax, mais ma wax te naa fekk nga encore, parce que lii dafa leer, dama koy arriéraat. Su ma nee Ibra Faati naa fekk la, je suis sérieux de. Lii yàgg naa ko wax, nee naa ko yow da ngay ñëw saxal dara et son contraire, da ngay ñëw bëgg a jël loo xam ne dara du ci dëgg, bëgg ko transformer def ko muy dëgg. Looloo njëkk a indi ma takfiir ko moom, ndax lu mu bëggoon saxalal Alquran ay jamono. Donc lii dafa war a leer, lii c'est très clair. Léegi ñu la bëgg a gëm, ñoom dañuy gëm ay fen lu leen arrangé, mais man expliqué naa leen clairement lan moo nëbbatu ci wahdatul wujud. Indil naa leen ñaari xasida Ibn Arabi, indil naa leen benn téereem bu ñuy wax Fusus al Hikam. Te lépp li ma wax nii dinaa ko def vidéo, def ko ay vidéo, dugal ko ci sama TikTok pour mu leer nañ. Won naa la ay écrit dans la Jawahirul Maani fu ñu lay wax li Baay wax nii ak li Oustaz Ba wax ne boo yeggee ci martaba boobu munatoo wax ne Yàlla kenn la, boo ko waxee kaafir ngay doon. L'unificateur et l'unifié ne sont plus distinguables, benn la ñuy doon. Benn ñaar bi fi may conclure mooy da nga ni que ni Jawahirul Maani dafa wax ni que Yàlla buy def tajalli ci ay sifaatam la koy defee, mais sifaat yi da nga mën a génnee sifaat yi ci Yàlla. Tey bu fekkee dama wax ni nit ki dafa ñuul, est-ce que mën na nga wax ne ñuul mu ngi dox ci mbedd bi? Pour nga ne que nit que ñuul mu ngi dox ci mbedd bi kay, il faut nga wax ne oto bi dafa ñuul wala nit ki dafa ñuul. Donc melo Yàlla yi, sifaatu Yàlla yi mooy tajalli ci nit ki, loolu rek kufra la, parce que Serigne Touba nee na wa zu xilaafin lil bariyati maha bi zaati wal wasfi wa bil fi'li. Yow nee naa la naa fekk nga laa chakk, jëlal laa chakk ci loolu, laa chakk, amul werante ci loolu, amul werante ci loolu, amul werante ci loolu, laa
Waaw, doy na, doy na.
Voilà.
Boobu Léegi xoolee ay saaga lay mottali ko ay.
léegi mën nañoo wax. Ah.
Naan
Déedéet, déedéet, lii ma la wax du saaga.
Waaw, noppil nag, noppil.
Lii ma la wax du saaga, dëgg laa la wax, du saaga.
Salaamaaleykum, man damaa fàtte.
Waaw, xaaral, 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 xaaral ma leeral ñëpp lu tax ma ne naa fekk.
Waaw, non, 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 Aboubacar, taal sa live rek war na tax nga may torturer nag.
Waaw, demal, ok, demal.
Léegi bu ngeen xoolee moom waxu fi dara, ay Yàlla daa wuteeg mbindeef yi la doon wax. Wazu xilaafin lil bariyati ma dafa wuteeg mbindeef yi, kan moo wax Yàlla daa yem ak mbindeef yi?
Bil zaati wal wasfi, bil zaati wal wasfi.
Loolu lan la jotee ay tajalli?
Ah waaw, ah
Te kan moo ne la tajalli?
Waaw, xaaral ma noppi sax, continuer.
Par exemple Diomaye, lan moo tax, par exemple bu ma la ko ma ne boobu ba léegi maa ngi lay expliquer ci mbirum doomu aadama. Président de la république su yónni woon armée bi mu ñëw duma wala mu def dara, kan la ñuy attribuer jëf ji? Moom moo manifesté wu foofu, moo il a manifesté sa force, son pouvoir en tant que président. Ci doomu aadama rek laa lay wax de, loola lañ lay wax, parce que cheikh bu ne Yàlla zaat ju jëmm ji xëy bu la kenn mënu koo xam, dane fal xaqu zaatun wa martabatun, Yàlla jëmm la ak martaba gi, fa zaatu xaybun laa tonqalu. Lii leer na, xel mënu faa àgg, wala tudraku. Page 734, ma ubbi lu ko léegi, lii rëll ko li nga doon wax léegi. Baye Niass li mu fi wax léegi loolay xam-xam. Waxoon ne nit ki mooy Yàlla, yonent bi Yàlla, dootoo gis lu dul Yàlla. Loolu la Sëñ Tuubaa wax léegi, nga ne daa am nuñ koy firee di. Waaye léegi doo ma firi li Sëñ Tuubaa wax ne ku gis keneen ku dul Yàlla yow yéefar nga. Fa kullu man raa si wallaahil ahad fii ay shay'in fa huwa murtadun. Ku gis keneen ku dul Yàlla ci lu mën a doon, yow yéefar nga. Wax dëgg Yàlla, fa kullu man raa si wallahi
Ma ne da ngay ah ok, dana jox temps, d'accord, waaye.
Fii ay shay'in, li Baye Niass wax de la Sëñ Tuubaa wax.
Déedéet, waxul loolu de, waxal rek.
Bu ko dagg, Aboubacar, bu ko dagg, continuer bi Fati.
Waaw, ma wanaat leen ko. Fa kullu man, képp koo xam ne gis na, fa kullu man, képp koo xam ne raa, gis na si wallaay leneen lu dul Yàlla al ahad, Yàlla mi kenn, fii ay seen ci lu mën a doon, foofa kookee murtad, murtad na, murtadun jaxat, weddi na Yàlla. Fa kullu man, képp koo xam ne ni raa, gis na ko, fii kulli layaat, ci lépp lu mu doon nga gis ci Yàlla. Lii la bàyyi ña sax, dootoo gis lu dul Yàlla lu mu mën a doon. Jaada lahu minhu bi afdali ayaat, Yàlla dana ko may ay xéewal, ay ngën ji xéewal. Nee na xam nga daa wax ne ku gis leneen lu dul Yàlla yéefar nga, waaye lu mu mën a doon boo ci gisee Yàlla rek, yow moom da nga am ay xéewal. Beneen bayit boobu firi lu ma la ko woon sax. Wax dëgg Yàlla nag, man mënatuma. Ñun compréhension bii lañ am ci wax ji, du leneen. Yow yaay dégg ay nit ki mën naa nekk, yooyu ay caaxaan la. Benn ngi noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow boobu léegi li tax man ma indiwuma beneen xadis bu nekkul ci Buxaari. Boo demaatee ci Buxaari, xadis numéro 3191, ci xadis ba yonent bi moo ne Yàlla dong fi nekkoon, dara nekku fi. Kaana la walam yakun shay'an ghayruhu, dara nekku fi woon lu dul Yàlla. Wa kaana arshuhu alal maa'i wa kataba fi zikri kulla shay'in. Mu bind ca alliwaam ja mbir mu mën a doon. Loolu lañ doon wax léegi ni sëñ bi, Yàlla bind à partir de rien du tout, di ne wa xalaqa samaawaati wal arda fa naadaa munaadin dhahabat naaxatu ko maa. Loolu leneen la ci xadis bi, mooy waa ji doon déglu wax jooju daal yeewoon gëléem gi, ñu ne ko. Mais jëmmi li ci am solo mooy yonent bi nee na dara nekku fi woon lu dul Yàlla. Kaana, nekkoon na, allahu Yàlla, wala mu yakun, tan nekkutoon, shay'un, dara, ghayruhu, lu dul moom. Lii de la gaa yi wax boobu ba léegi. Yow kon da ngaa weddi Yàlla wala weddi yonent bi? Waxuñ fi nit ki day Yàlla wala Yàlla mën naa nekk nit ki. Boobu ba léegi man sonn naa. Léegi dadaa man pare naa ci débat bi. Nit ñi war a comprendre, comprendre nañ, ñi warut a comprendre, comprendre. Ñi jàppale Abdou, indi naa Ibnu Arabi fi mu waxee ne nit ki munta nekk Yàlla, Yàlla munta nekk nit ki, sifaati Yàlla munta nekk ci nit ki, sifaati nit ki jomb na ci Yàlla muy làmboo sifaa yooyu ci Alfutuhatul Makkiya. Indi naa ne mu ne nit ki ak Yàlla mënuñoo booloo fenn nekk fa dara, munta wér. Loolu nekk ci Alfutuhatul Makkiya. Indi naa ci Ahmad Tidiane Chérif mu ne ku jaamu leneen lu dul Yàlla safara nga jëm. Indi Cheikh Ahmed Tidiane mu wax maanaam li nekk ci Yàlla tamit dafa jomb ci mbindeef yi. Lii laa mën a indi nag. Moom daf maa waroon a indil nit ki mooy Yàlla, Yàlla mooy nit. Loolu amut ci tasawuf, amut.
Mais génne naa ko fi ba ci ay vidéo.
Waaw, déedéet, non, vidéo yi li ñuy wax, yow xam nga ne waxut loolu. Dañ ne la boo jaamu
Aboubacar, Aboubacar, may ko mu daane rek, yow dafa
vidéo bi dañ ne boo jaamoo Yàlla ba egg ci Yàlla duutoo gis dara. Ma indil la xadis bi nekk ci Buxaari 6502, mu ne nit ki bu demee ba jege Yàlla, Yàlla mooy wax de jaam bi mënumaa jege jegelu, jege la wax, jege ci lu gën li ma ko sant. Ah.
Hadisul qudsi.
Waaw, wa maa yataqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi wa ma zaala abdi yataqarrabu, di ma jege, di ma jegelu, di ma jege jegeñu, ilayya bin nawaafili hatta uhibbahu, ba ma sopp ko man jaam man Yàlla. Fa ida ahbabtuhu, bu ma ko soppee, kuntu sam'ahu allazi yasmahu bihi, maay nekk ak dégg man, kuntu man Yàlla maay nekk sam'ahu, son entendement Yàlla lay doon. Dootoo dégg dara, Yàlla rek ngay dégg. Allazi yasmahu bihi, lii la Baay Ñas di wax di. Wa basarahu, gisam bi, allazi yubsir bihi, ci lay gisee, dootoo gis dara, yow Yàlla rek ngay, wa yadahu allati yabtishu biha. Wax dëgg Yàlla am li mu fi wax lépp am na ay dalil, waaye nit Yàlla la, Yàlla nit la, moom loolu amut ci tasawuf, te loolu laa ko défier woon te amu fi. Maa ngi daaneel foofu nag di jéggaluwaat ñépp, di santaat Yàlla bi ñu boole ci tasawuf bi nga xam ne.